Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
La ilaha illallah yàgg baax. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah yaram. Yàlla la ilaha illallah.
Basiran wa nasir wa daahin ilallahi wa sirajan munir. Alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Anta rahimu samadu rahmanu al mu'minu al muhayminu al mananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa suq ilal ahdaai kulla daai. Mbokk yi, ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Adama Cissé mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, toogee fi toogaay yu magam muy Soxna Aliou, koy ziyaara di ko ndokkeel, ziyaara sëñ Modou Cissé di ko ndokkeel baax, ak mboolem njobootu Cheikh Moussa. Di nuyu mag ñi nga xam ne teew nañ fi yépp, ndax yàgg nañ fi lool ba daanaka fi lañ fanaan. Loolu lu am solo la ci guddi gi. Ñu ngi leen ci ndokkeel baax, di nuyu ku mel ni soxna woo mee toog ak maam Xorja ak sëñ Keba mi nga xam tey kilifa la ci dëkk bi, ak mboolem njaboot yépp nag. Di tàmbalee ci ñaanal sunu xalifa bi fi jógee, muy te Alaaji Keba Cissé, Yàlla yokk ay leeram te barkeel ko. Njaboot bi ñu fi bàyyi, Yàlla barkeel leen te sàmm leen. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax nag, di ziyaare sunu xalifa muy Seydina Aliyu. Sëñ teet jot ni ay kàddu, kon ñu ngi koy jotli ay tiyaara, ngeen jot leen ñu ko, di ko ñaanal baax nag, Yàlla dëggal jataayam te barkeel ko. Yéene mit ci yoon wi, Yàlla may ko ko muy am wér ba lim yéene lépp mu matal ko te ñu ànd ko moom. Di sant xale yi nga xam ne ñoo fi doon jàng bi, jàng bu am solo. Loolu ñu ngi leen ci soññi, nañ ci góorgóorlu mu gën a jëm kanam, am na solo lool. Di ndokkeel baax ñi nga xam ne ñoo doon waxtaan lu mel ni Omar Diall ak Moussa Diama, ñu ngi leen di soññi ñu ci loolu, ñu góorgóorlu ci ndax mu gën a jëm kanam, gën a yaatu, ndax mbirum Yàlla kanam la baaxoo. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Suñ seet ñu ngi lay teere ci kàddu yi. Guddi gi nag li ci amoon solo bu ne wax nañ ko, muy guddi gàmmo la, te buñ ne gàmmo rek jot bee ko moom. Dañ ci waroon wax li ci gën a bari yëpp wax nañ ko. Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari ci màggaayam ak tedd ngaam.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Loolu nag ku am bët te xool war ko xam. Moo tax ay soriwul ba Sëñ Tuubaa daan tax si moo bi sunnati yaquuduna lil jannati bis diyaadi minnati li muxlisin muasami. Loolu yaakaar naa ne ku am xel settantal ko kon jat na lu ne. Tax si moo bi sunnati loo nga màggal ko te dëppale ko sunna, mooy biddaa bañ ca dugg. Nee na soo ko defee yaquuduna lil jannati, danañoo mat ba dugal ñu àjjana. Bis di yaadil minnati, ànd ak dollee ko ay xewal.
Waaye li muxlisin mu asami nag ci ko màggal te sellal. Kon am na solo. Fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhasabul qadda waxtaramul asimi. Ku màggal juddub yonent boobu nga xam ne mooy baabul huda, mooy buntu njub. Foofu taxaw seel fa baax na lool. Mooy buntu njub, kenn du jub te duwul ci buntam nga jaar. Kon du ko ñuy def morom. Léeg-léeg nga dégg kuy wax ci kilifaam ba de ko leer yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye koo leer yonent tey kilifa, te kilifa moom weddi na la moom. Dégg na gannaaw fan yi rek ku naan Sëñ Tuubaa gën ñëpp, Sëñ Tuubaa gën ñëpp, ku Yàlla bind Sëñ Tuubaa la gën. Waaye Sëñ Tuubaa waxul loolu moom. Lam yabdu mislal Mustafa Muhammadi siran wa jahran fil baraya samadi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Mosta feeñ te du feeñ ku mel ni Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon yow Sëñ Tuubaa weddi na la bu yàgg yow. Nit nag boo koy wax nag da ko waxal lam bind moo gën a wër yow la nga ko waxal. Lu mat di bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa daf ne lépp mu leer. Tabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam yaridi. Yàlla saxal ne dootuma sàkk mel yonent bi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Wax ne anal xaddimu, antal karimu, anal xaddimu. Yaay ku tedd ke, may sa liggéeykat. Dara uddimu nag fii kasana danaa sax nag di la liggéey te di la tàgg. Kon kooku moom leerul boppam yonent bi alayhi salaatu salaam moom. Ak ku dul moom it nag ci mag ñu baax yi. Kooku du morom saayir ak ci baatin. Booy tagg sa waay taggal nu la neexee, waaye xeriñal tagg wa nag. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi Yàlla nee na kii mooy seen royuwaay, waxu ko keneen, yonent bi la ko wax. Te loolu alquran la, ndax dañ koy effacé. Kon weddi nga wax Yàlla. Moo tax léeg-léeg nit di wax weddi Yàlla mooy weddi nga alquran. Ku weddi alquran weddi nga Yàlla, mbaa ngay weddi kilifa gi nga àndal ci ay waxam. Moo tax mag ñu baax ñëpp moom lañu tàgg, moom lañ joxañ, moom lañu màggal, moom lañu yaakaar tey ak ëllëg nag. Wa faxri wa izzati wa rifati, mooy sama ndàmb, mooy sama yaakaar, mooy sama tono. Moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Kooku Yàlla ku xam ne boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla jul ci yow 10 yoon. Boo jullee ci moom 10 yoon wala 100 yoon, Yàlla jul ci yow 1000 yoon. Boo jullee ci moom 1000, Yàlla ne araamal naa la safara. Kooku yonent bi ku ko am. Mu wax ne ku xam ne yaa ngi bëril julli ci man, sama mbagg ak sa mbagg yowmal qiyaam ci àjjana. Kon kooku Yàllaa ko ber, gaa yu baax yi ber ko. Kon ku ñuy ber la, te du ko xool te du ko roy. Xale lan nañ ko ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ku njëkk wax ba lépp moom. Loola mooy wane ne kon mooy ki jiitu. Su ko defee nag loola kon xam ko ak jox ko wàccuwaayam dafay baax. Yàlla wax ne law law maa xalaqa samsu wala xamaran wala nujuum wala samsu wala xamar. Du doon ak moom duñu bind dara, luñ bind rek moo tax. Te loola ku xam Yàlla, ku xam Yàlla war ko xam. Xaqatu muhammadiya ak xaqatu ilaahiya, ku xam Yàlla war ko xàmmee. Dégg nga ñaar yoo xam ne dañoo jege lool te jaxasoo lool. Moo tax mooy mir atu, mooy seetu bi. Dëgg na ko Seex waxee. Allahumma salli wa sallim ala talhatil haqqi bil haqqi kanzil ahsam ifadatika minka ilayka ihaatu nooru mutalsam. Gis nga ko, kantul xaqi mooy ndàmbal dëgg, talhatil xaqi mooy fenkuwaay dëgg ci dëgg, mooy fenkuwaay dëgg ci dëgg. Kantul ahsam mooy ndàmbu mag bi. Allahumma salli ala ayni rahmati rabbaniyati Loo nekk waxee na ko ngir xam darajaam wala boo xam ca dara, ndax darajaam moom Sëñ Tuubaa nee na kenn du ko xam sax la wax. Maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muqayyabatun fattaxanu soot naj. Sëñ Tuubaa neen maqaamaa gën ji mbindéef fàddu na ku dul Yàlla, fàddu na ku dul Yàlla. Ne boo ko weddee jàngal sootu naj mi, qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kasabal fu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu alaa maa yaraa. Yàllaa ko wax ca rañaan ga. Kooku ku Yàlla ber la. Li ko Yàlla yónni woon nag mooy li tax Muusaa waxee ay jafe-jafe yu baree baree bare ci gaar wax nañ ko, waaye Yonent bi alayhi salaatu salaam ñëpp war nañ ko julli ci moom alayhi salaatu salaam, ndax ku nekk rek am na fu la Yonent bi féete ci mbooleem jaami Yàlla yi nag. Mbooleem jaam Yàlla kenn ku ne am na fu la Yonent bi féete foo xam ne moom rek la mën a féete nag, ku dul moom man ko. Moo tax julli ci Yonent bi dafay nekk warugar. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ne salaatu zitta bi mati zitta taati batta maati zaay. 12 weer mooy at mi, juróom benn weer ma tagg yoon, juróom benn julli ko ci moom. Te téere bu Sëñ Tuubaa def du ko tudd mukk te julli ci moom. Du téere gàtt gàtt rek julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon loolu wane dayoom la, wane maqaamam la. Moo tax nag kon mooy bunt bi. Su ko defee kooku la mboolem gaa yi baax doon joxañ. Moo tax nga dégg sax Musaa mi xam te xàmmee, dégg nga li mu ñu wax. Sees bu ngeen ma teg ma toog ca ba mu des teesab Yàlla bi. Dafa xamoon boppam. Kooku nag di Yonent alayhi salaatu salaam lam andi woon dañ ko ca wuutu, ndax dafa wax ne balliixu anni walaw bi aaya, na ngeen ma jottalil. Wax ballaxtu jotal naa, mooy lu ko Yàlla yónni woon. Damm nañ ci bañam, xaañ nañ ko ci, dool nañ ko càmm, reyal nañ ko ci ay nit, lu ne dañ na ko ba xëy wàcc léegi ne ballaxtu jotal naa, waaye balliixu anni na ngeen ma jottalil. Jotli googu nag mboolem gaa yi baax yépp kàddum la ñuy jotli, te mooy kàddu Yàlla gi rek nag. Kenn amatu waxi bopp. Yàlla mooy ki digle, mooy ki tere. Yonent mooy ki jot ndigle li, moo ko jot tere yi. Ñu ko wuutu ñëpp nag ndigal loolu la ñuy jot li ak tere la ñuy jot li, kenn amul suñu mbir bopp. Su ko defee kon diina jàngoo, lu ñuy dolli amu ca, lu ñuy wàññi, ndax Yàlla wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati, waaye wa raditu lakum islaama diinan. Diina ji mat na, lu ñuy dolli amatu ca, lu ñuy wàññi amatu ca. Lu ci mat a wax, wax na ko, lu ci mat a def na ko, mooy royukaay bi. Donte mën nañu mel ni moom nag, ñu roy ko nag. Su ko defee nag kooku nag ku wuteeg moom nag ñu dàq say mbir. Waaw, mënoo koo jiitu ci dara, du xam-xam la, du jëf la, du jaamu Yàlla, du dara. Ci gannaawam rek nga mën a topp, roy ko rek. Duñ ko gën a baax, Yàllaa bañ. Duñ ko gën a xam, Yàllaa bañ. Duñ ko gën a jub, Yàllaa bañ. Topp ci gannaawam rek mooy li am. Loolu la mag ñi xamoon. Mu ko defee nag mu andil ñu ngëneel li nga xam ne tey mooy lumière u addina, ndax fekkoon ne jamono lëndëm lëndëm ba xam ne nit xamul walooram, nit xamul li ko indi ci kaw suuf, ba nga xam ne bakkanam lay dundee comme dund bàyyi ma. Yàlla indi ko nag pour mu defaraat nit. Moo tax mu ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni pour ma mottali jikko yu baax yi. Ñoom nit yëpp tàmbali woon jikko yu baax tàmbali, waaye moom dafa ñëw pour mottali. Loolu nag moo doon liggéeyam bu rëy bi. Te njëlbéenam bu sëri dafa wax ne alifa nuska wal xalwata wal ibada tiflan wa hakaza nujabaa. Ku nama doon waaja, ku nama doon waaja, te bam da ndaw lañ koy xam. Di teel a beru, di teel a settantal, di teel a teel yu bari. Fii la yonent bi jaaroon. Bokk da ndawi Màkka ya. Yàlla ko teel a yee. Màkka la juddoo, fa la yaroo, Waaye mosul bokk ca ndaw ña, mosul bokk seen grand place, mosul bokk seen dara. Dafa mel dafa judd rek Yàlla ber ko. Di dem ci àll ba di beru moom kenn, di settantal bu baax, duggul ci dara. Te boobu Màkka yëngu na ci wàll yu mën a xeeti jaam Yàlla lépp, ndax Yàlla yi bëri noonu lool, xeet wu nekk ak seen xeeti Yàlla yi ñuy jaamu. Ci loolu la juddu, waaye Yàlla ber ko nag, mosta jaamu xiram, mosta sujjóotal xiram, ber rek ba Yàlla xëy ko jox diine ji, te mooy diine islam, te mooy baatub laa ilaaha illallah ca xaaru Hira. Ba mu ko joxee mu ñibbisi, dafa mel ni ku màndi wala ku dof, ndax ñëwee na melokaan woo xam ne mosuñ ko xamee. Moo tax ko àgg ci Yàlla soppeeku. Yàgg na fi, yonent bee njëkk a soppeeku. Innahu la majnuun, dégg na ko ba tey. Inna rasulakum la majnuun, seen yonent ni ko dof la. C'est ça. Moo tax nag leer googu leen ku ko laal rek soppeeku. Loolu la ñëw nag woo ci waa Màkka, te mooy njëlbéen ak lislaam, te mooy laa ilaha illallah faqat. Xanaa la coog mooy Muhammadu Rasulullah, nga dëggal ne Yàllaa ko yónni. Màkka ci loolu lañ noonu. Baat boobu leen lañ bañoon a dégg ci Màkka. Fu mu jaar wax ko, jaar weddi ko. Loolu nekkoon ak ñoom. Mu méttoon lool, jëfoon lool, jëfoon te ña àndoon ak moom. Ñi jël nañ seeni soxna, ñi tas nañ seeni sëy, ñi doon nañ seeni doom, ñi yeew nañ leen ca, ñi rey nañ leen ca. Yaasir ak Ximaar dañ leen a rey. Dañ daan bàyyi ba yonent bi génn, ñu yeewu leen di leen dóor ngir yonent bi gis ko rek mu am lu ko naqari. Waaye bu leen di romb du ca man da, waaye def na sabran ahlu Yaasir fa inna maw'idakumul janna, muñ leen te xam ne àjjana mooy seen kër. Bañ muy rey leen ci lool. Kon njëlbéen lislaam nii la mos a mel. Fuñ dem gàddaay mu gën a métti. Moom gàddaay na dem, ñu koy jam ay xeer, boole ko ak xay xaj ay xaj ba yaramam bi di nàcc ak deret. Waaye yërmande jaa tax ne ko loo ñaan ñu may la ko, nangul nañ la ko. Waaye daf ne yërëmal, yërëmal leen, yërëm leen. Waaw, xamuñu. Amaana buñ xamul dañ jut doom ñu xam. Gis nga bokk na yonent Yàlla Noohun. Waaw, rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illaa faajiran kaffaaran. Noohun daf noon reyal ñépp, bu fi kenn des. Baaxuñ te duñ lu baax. Waaye sallallahu alayhi wasallam daf ne jéggal leen, amaana njut lu baax. Kon yërmande moo ko fa ñépp. Su ko defee nag kookee nag lépp luñ ci wax ci jikkoog melokaan jaar-jaar nag, jëmm ji tey ci lañ ko xamee, muy Cheikh Moussa. Ku xool jëmmam rek, xool jaar-jaaram rek, xool jàngatam rek, xool meloom rek, xaq ak yaram rek, te xel yonent bi rek lay def ak Sëñ Tuubaa. Amul wute, xarfan bi harfin. Te nag li ma wax ne Yàlla mbiram lépp day gën di leer, mu ñëw nag ci gën a leeral goo xam ne gii moom doo ko gis ci kenn nag. Péeyeb Yàlla bee ko mel. Dafa daan wax ne Alaaji Ibrahima Ñas de xam na ne Yàlla, waaye xam le wut jaamu Yàlla. Péey ba tàng nag. Waaye ni ko Cheikh Moussa waxee ak ni mu ko leerlee ak ni mu ko tàqalee, kenn mësu ko wax. Te nag kenn mënu ko dindi it nag, moom mënoo ko dindi ci Alxuraan, mënoo ko dindi ci hadiis. Li mu xëy ne tàqali naa lislaam ak sariya, kenn mënu ko dindi. Mosuñu ànd te ànduñu it nag, waaye kenn mosu ko waxee noonu. Lañ cay ragal nag dafa am lu ñu cay ragal, moo tax dañ koy nëpp nëppal rek. Moom nag dafa ñëw wuññi ko, wane ko ba ne mu ngi nii, bokkuñu, tegaat ko ca. Moo tax li waayam man ak li waayam xam ak li waayam ñime, ku dul kenn moom ñimewo ko, te dara du ko ci fekk nag, parce que xam na xama tax ci xam-xam la ko teg, teg ko ci làmbut. Su ko defee nag kon kooka ñu sant ko, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bàyyi ko xel mooy lan? Mooy ñii nga xam ne tey ñoom lañ fi bàyyi, muy ak njobootam. Li fi nekkoon rek a fi ne, ñi fi nekkoon rek a fi ne, amul benn wute. Xanaa dollee ko rek, waaye dara wàññeeku ci moom. Su ko defee nag kon Ñu bàyyi xel baax, bàyyi xel lii nga xam ne xàq saa moom la ñu tàllal, te loolu rekk la, du leneen. Fuñ mën a dem te lii fa ne. Gàmmo du dara lu lii ngeen fanaanee. Barab bii de mbooloo gën na ko bëri, waaye gàmmu gënu ko sell, gàmmu gënu ko rafet, gàmmu gënu ko tegu ci yoon nit nag. Du mbooloo mu bëri mi, waaye leer gi rekk la. Da nga dégg Sëñ Tuubaa ne keroog bu yëpp xusóoru Xaysara ñu ngi séenante leer googu leen tey daaw rekk lañ koy xam. Xanaa ala Medina boo xanaa, waaye fu dul moom ci lëndëm lañu fanaan, ci lañu delluwaat. Waaye bii xusóoru Xaysara man kaana fi umul qura makkata xayrul urumi, ah boobu moom leneen la. Lumière boobu lañu tax mu tàllal. Moo tax daf lay niital sa addina, niital la sa àllaaxira. Torse buy nit àllaaxira, nga xam la xew àllaaxira. Ni nga xamee li xew addina, noonu nga xamee la xew àllaaxira. Torse bi ñu Cheikh Moussa jox muy laa ilaaha illallah daf lay niital sa addina ba nga xam ci addina toll, niital la àllaaxira ba nga xam la fay xew. Wala am de. Ko defee nag bët nag dàqante nañ. Dégg nga Cheikh Moussa naan yéen borom bët yi, yéen borom bët yi, kon da am na ñu amul bët. Kon ñi am bët ñoom xam nañ li ñu wax, waaye ñu amul bët nag mën nañ koo xam nag, dañuy falamtu. Su ko defee nag kon loolu rek la. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi fii, doy nañ ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.